Leçon numéro 99, Masalikul Jinaan. Faslun, lii ab dog la, fii man ca jaamu Yàlla ya nga xam ne yustajaabu lahum, bu ñu ñaanee sunu boroom nangul leen seeni ñaan. Ñooñu nag mat naa xam ñan lañu. Amalazina, ndaal jaamu Yàlla ya nga xam ne yustajaabu lahumoo, bu ñu ñaanee sunu boroom nangul leen seeni ñaan ca saasa. Fa minhum, bokk na ca jaam yooya, mudd tëru, ku ñu lorulu, koo xam ne ay loru daa tegu ci koom. Kookee nga xam ne aji loru la, bu ñaanee sunu boroom mën na koo nangul ay ñaanam ca saasa. Sumal muslimu, topp aji ommatu fa sunu boroom, julit bu wér buy aji ommatu ca ndigali Yàlla ya, buy aji bàyyi tere Yàlla ya, kooku bu ñaanee sunu boroom mën na koo nangul ay ñaanam ca saasa. Ka saalika almasloomu, naka noona ku ñu tooñ, tooñ gu metti, naqari ko lool, metti ca moom, kooku bu ñaanee rek sunu boroom day daldi nangu ak ñaanam mutlaxan, ku mu man di doon nag. Kookee ñu tooñ ba teg ko lu ko metti, bu ñaanee sunu boroom da koy nangul ay ñaanam ca saasa. Walaw yunsabu lil kufri, doon lente ne dafa askanoo ca yéefar ya, teewul nag bés ko tooñee, bu ñaanee rek sunu boroom da koy nangul ay ñaanam ca saasa. Lii day maa bokk na ci ña nga xam ne anhum, woroom xam-xam yay tàng ca ëttab yonent bi rawaw ñoo ko nettali. Kasaaka, niki noona waalidun, wayjur bu alaal awlaadi, wayjur wuy ñaanal ay doomam, kooku bu ñaanee ba noppi rek, ba tufli rek, Yàlla da koy daldi nangul ay ñaanam ca saasa. Wa rajulu saalihu, ak waaju baax, nit ku sell, nit ku yiw, nit ku tedd, nit ku yaru, nit kuy jaamu Yàlla, kuy góorgóorlu ci diine, kuy liggéeyal diine, ku dul tooñ kenn te ku ko tooñ mu baal la, lu mu am bokkook ñépp, lu ñépp am mu bakkook ñoom. Nit ku sell kooko te màndargaay sell ya ca moom yépp ca diine la, kooku bu ñaanee rek ca saasa la ko sunu boroom di nangul ay ñaanam. Soo tihaadi, rawaate nag muy boroom ak farlu di liggéeyal diine, kooku bu ñaanee sunu boroom da koy nangul ay ñaanam ca saasa. Musaafirun, ab doxandéem, ab doxandéem te la muy dox naqariwul Yàlla, nekk cib tukki, kooku bu ñaanee sunu boroom da koy nangul ay ñaanam ca saasa. Wasaa imun lil fitri, ak aji woor bu demee bay dog, bu jàkkaarloog la muy doge daldi ñaan, lu mu ñaan sunu boroom da ko koy nangul ca saasa. Suma imaamun haadilun, ak iina imaam boo xam ne aji maandu la, imaam bu maandu, kooku soo birri, tey boroom ak mbaax, imaam ju baax te maandu, tey boroom ak ragal Yàlla, kooku bu ñaanee sunu boroom da koy nangul ak ñaanam ca saasa. Wa waladun bërrun li walidayni, ak doom ju baax, ju jullite, ju yaarame, juy sàkku ngërëmal Yàlla, doom jooju bu ñaanalee ay waajuram sunu boroom da koy nangu ca saasa. Wa taibun li zanbin, ak jullit boo xam ne dafa defoon bàkkaar, mu jekk ba yàgg am xelam wëlbatiku ngir wut ngërëmal boroomam, mu tuub ba la mu defoon lépp cay njuumte mu rëcc ko te dootu ko def ba keroog muy faatu, kooku bu ñaanee sunu boroom da koy nangul ak ñaanam ca saasa. Doona may ni amul benn werante, ndax sunu boroom dafa bëgg aji tuub. Wa muslimun, ak koo xam ne mi nga ommatu, yadduhoo, te muy ñaan, bi sëhril xay bi, Jullit buy ñaanal moroomam, ka muy ñaanal nag li muslimin nekk na ab jullit, moom jullit di ñaanal ab jullit te ka muy ñaanal nekku fa. Mel ni nga nekk Sénégal di ñaanal ku nekk Amérique, boo tuflee rek njéem kooko jullit la, sunu boroom da koy nangul ñaan ya ca saas. Ndeysaan, léeg-léeg nit nekk bitim réew dal di woo kilifa rek ne ko maa ngi ci njàqare, kilifa daal di ñaan rek yàlla teggi loola ca saasa. Gis naa ko de, teg naa ci sama bët ba tey. Loolu day am de, bu kooka doonee jullit, ka koy ñaanal nekk jullit, bu ñaanee rek lum ko sori sori, bu tuflee rek yàlla saafara loola ca saasa. Gis naa ko ba tey. Mu ne la kooka nag la mu koy ñaanal tamit na doon aw yiw. Ndeysaan, jullit buy ñaanal jullit ab moroomam aw yiw, te la mu koy ñaanal lépp bil xayri aw yiw la, lu ñu soree soree bu tuflee rek sunu boroom nangu ñaan ca saasa. Doona xëy bi, waaye bu mu ko ñaanal nag lépp loo xam ne ayib la, mbaa lu jëm ci lu bon, mbaa loo xam ne bu sottee sunu boroom mere ko. La mu koy ñaanal na doon yiwu kese. Ah, su boobaa nag bu ne tuf rek sunu boroom daal di nangu loola. Wunaa fii antahat lay jeexe aadabuha, teggin ya ñu war a sàmmoon teel bees di ñaan. Léegi nag fal nar jihaa, nanu dellu nag li sikrima ci tudd la nga xam ne ad daymaani imaam daymaan wadaa leeraloon na ko naññ, tëral ko nasran mu di woy. Loola nag ma ngay lay joxoñ xeeti sant yàlla ya. Fasloon li ab dog la fi sukri ci sant yàlla. Aqiiqatu sukri, dëggi-dëggi sant yàlla la daa man ca woroom xam-xam ya nga xam ne alima géeju nañu ci xam-xam. Suhuuduna mooy ñu seede ne nihama xéewal yàlla yem nu may min sil jalaali ma nga bàyyi ko ca boroom màgga di yàlla. Kenn ku ne xéewal ya nga am lu mu rëy rëy, lu mu tuuti tuuti, te njeem aji gëm yàlla nga jullit nga rek say xéewal tuutee tut, nga jàpp ne nag loolu ma nga bàyyi ko ca sunu boroom, dara du ci sa ngóor ak bopp. Wa amalun teyit nu boole ca nag di jëfe biyaa ca xéewal yenu yàlla may, lisaanan moo xam ci sunu làmmiñ la, bu dee mënan caa wax lu jariñ doom aadama nu di ko ca wax, wa janaan ak ci sunu xol nu jëy yéene lu rafet. Yooyu yépp xeeti sant yàlla yoo xam ne day yóbbu nit àjjana la. Fi kulli ma yarda njeem yaa nga koy joyal jëme ko ca lépp loo xam ne sunu boroom gërëm na ko. Woyustabaan teyit des na birlu loolu nag ruk nan mu di ponk ci xeeti sant yàlla yi. Mina bokk na ca xeeti sant yàlla yu kawe ya tawaadu ngay troxlu. Wa minhu bokk na ca xeeti sant yàlla tamit fadri na nga xam takka burun na nga rëy rëylu. Lii nag na ngeen ko teelu xam ko bu baax, ndax dañ lay tere rëy rëylu, mais fii dala ne na nga rëy rëylu. Takka burun na nga rëy rëylu alal xani ci aji oomle sil kibri tey boroom ak rëy, boroom alal ju rëy te xamadi te ñàkki teggin. Mu ne kooka nanga ko won ak rëy ba mu xam ne faale woo ko mook alalam. Bu ñëwee bëgg nga wàcc jox ko mu toog, lankal toogal ca kaw. Bu la yónnee nga ne ko demalal sa bopp, ba mu xam ne faale woo ko, faale woo alalam. Kii nag rëy rëylu gii danga ko war a wone yow jullit nag, boroom alal ji boroom ak rëy lañ la sant de. Waaye bu dee boroom alal joo xam ne day teral lislaam, di teral waa lislaam te rëy rëyluwul, kooka moom won ko oyof. Waaye bu dee ko mel noona la nag, won ko ak rëy ba mu xam ne faale woo ko, doon leen te ne amulu suukar baraada, millaaram yi faale woo ko. Waxudda bokkal ca la ngay lim min jumlatiha ca mbooleem xeeti sant yàlla ya, ixlaasu xamalina nanuy sellal sunuy jëf. Saa suñ koy sellal nongu ci sant yàlla gu kawe. Sellal ga nag nan ko def liman ngir yàlla mi nga xam ne lool asxaasu moo moom mbooleem xeeti jagle ya. Loo ñeel na yàlla. Kon nag na nga xam ne sunu cant nan koy def ngir yàlla, waaye buñ koy def ngir ees tàggunu. Ndeysaan la dal xaw mi ca waxi woroom xam-xam ya, nee nañu am na yetti xeeti sant yàlla yum lay waaja joxoñ nii.
Mu ne xeeti sant yàlla yooyu nag salaasu darajaat, dañoo am ñetti daraja. Te ña lim xeeti xam-xam yooyu mooy waroom xam-xam yu mag ya. Kon déglul xeeti sant yàlla yooyu yan lañu. Mu ne uliya, am na ca xeeti sant yàlla boo xam ne ci ñett yooyu benn ba daa kawe lool, moo gën a kawe yépp. Wa wusta, am na ca boo xam ne kowewut suufiwut, kon daa dëgg doomu. Suma duniyaa, am na ca benn xeetu sant yàlla boo xam ne moo gën a suufe yépp, bi sabaat ci lu sax. Mu mel ni danga ne ñetti xeeti sant yàlla yooyu moom ban ak ban la? Mu ne uliyaahu, ba ca gën a kowe, gën caa màgg, an tax bu doxoo ngay jaamu sa boroom iclaalan ngir màggal ko, wutoo ca àjjana, wutu dawoo ca safara, nangu nga doon jaamam daal. Lépp looy def ci jaamu yàlla, yàlla ngay màggal képp. Sa yéene fay woo ko ca dara, xaaroo ca pay, xaaroo ca dara, danga koo def rek xam ne jaam nga, am na ko moom jaam bi, yàlla la tudd, nga di ko màggal. Xeeti jaamu yàlla yépp boobu baa ci gën a kowe, te xeeti jaamu yàlla yépp ay sant yàlla lañu. Kon nag sant yàlla gi gën a kowe ngi noonu, moo ëpp ak pay it. Wustaahu, xeeti jaamu sant yàlla ga nekk ca digg ba nag, antax bu doxoo mooy booy jaamu yàlla nga jaamu ko imtisaala ngir topp ndigal. Yàlla digle lii, kon naa ko def rek, waaye moom tamit bu ca xaar àjjana, bu ca daw sawara, booba moo ca topp ndigal la jëfeel. Bu njëkk bi te kowe lool, dañ la ne danga koy def ngir màggal yàlla, di ko réyal, di ko bàkk, di ko kañ. Bi dugg doomu bi mooy nag ndigal la, naa ko def, pare ci, wutoo ca leneen. Duniyaahu, xeeti sant yàlla gi gën a suufe ca xeeti sant yàlla ya nag, an tax bu doo mooy ngay jaamu yàlla hubba sawaabi, ngir bëgg yàlla fay lab yool. Su boobaa sa jëmmi bopp a tax, dangaa bëgg a dem àjjana, dangaa bëgg a daw sawara, waaye yàlla taxut, ndax buñ ci digul woon loolu kon doo ko am, doo ko jëf. Boobu baax na nag, waaye nag moo gën a suufe ca xeeti jaamu yàlla ya. Mu ne loolu mooy lan? Mu ne ka jannati, ngir bëgg àjjana moo tax ngay julli, moo tax ngay wor, moo tax ngay natt asaka, moo tax ngay dem màkk. Kon yow ak pay lañ ci diggee moo tax nga di ko def, waaye màggal yàlla taxut. Waaw, jannati nahim, bëgg faa dem dong moo tax ngay sonn, waaye yàlla taxut, sa bopp tax. Aw dafal iqaab, mbaa ngay jaamu yàlla ngir jiñ mbugal, ngir bañ ñu tabbal la sawara. Xeetu sant yàlla la, baax na naam, waaye nag moo gën a suufe ca xeeti sant yàlla ya, ndax yaa ngi koy def waaye daw sawaraa tax, bëgg dem àjjana tax, kon sa bopp tax, yàlla taxut. Wasalaamu aleykum.